Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, bis bu mag bi nga xam ne dañ ciy fàttali ko jàmbaari lislaam di a Cheikh Abdul Ahad Ibnu Cheikhul Xadim, di jëmm joo xam ne xëy na baatu fàttaliku la ñuy wax, waaye du ku ñuy fàtte, ndax li mu jëf te jëfal ko lislaam, jëfal ko Cheikhul Xadim, jëfal ko jullit ñépp ba àddina tukki dootu fi jógeti, te xel yi dootu ci jóg, kon du ku ñuy fàtte. Ñuy ndokkeel mboolem njabootam gépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Sidi Mbàkke, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, àggale yéeneem ci barke Cheikhul Khadim. Waaye di ñaanal itam sunu kilifa gu baax gi nga xam ne tey moom lañ nekk ci ëttam, di Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad, moom mboolem ay magam ak rakam yépp rek. Loolu ñu ñaanal Sëriñ Sidi muy yàgg ak wér ak mat li mboolem seen naal. Di rafetlu nag jataay bi tey, am mbégte ci baaxoo gi ñu ko baaxoo ànd ak bokki taalibe yi, daayira Mawaahibu Naafi'. At mu nekk ñu ànd ak ñoom ci waxtaan wi. Ñi du leen nuyu bu baax a baax, di jaaral nuyu bi ci Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne ci sabab loo ma ko sàkkoom ci la lii yëpp amee. Di leen ndokkeel, di gën a fetli itam sunu kóllëre ak ñoom, ndax ni ko sëñ bi wax léegi yàgg na lool, te lépp it ñu ngi koy sàmm bu baax a baax. Di ziyaara bu baax Sëriñ Abo mii nga xam ne moo nekk ci sunu wet, te maa ngi koy junj léegi ne ko daanaka yow doyoon nga ci, mënoon nga def waxtaan daanaka, waaye xëy na bëgg a yaatal ak bëgg lu baax rek lañ ci jublu. Kon ni mu ko waxee, xam naa dañ koy tënk rek, ndax xëy na li des ci programme bi bari na, te itam buñ noppee sëñ Abo ak sëñ Xaamidun ku ci nekk war na ci jël kaddu. Kon dañuy tënk, su ko defee ñoom buñ ñëwee nag ñooy fecc li ñuy wax, gën koo leeral bu baax a baax. Mu mel ne tomb bi mooy war may dëkk bii di Touba. Sun borom lu mu bind da caa tànn ay mbir mu doon ye ko ci gënal, doon ye ko yem ci gën a fonk, gën ko caa ñor, mu bëgg ñu màggalal ko ko, warmaalal ko ko. Loolu moo tax wa man yu'azzim sha'airallaahi wa man yu'azzim xurumaatillaahi, loolu tax mu di ko wax. Sëñ Abdou Lahad mii ñuy fàttaliku bi muy wax wa man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi, dane ku warmaal lu Yàlla warmaal na xam ne mooy la gën ci moom, waaye nag fa gën amee njariñ lay gën ci moom mooy fa sun borom subhaanahu wa taala. Noonu la ko sun borom defee ci mbindeef yi, ci nit ñi, tàmbale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñi ko donn. Bu dee ci barab yet mu def ko ci noonu, dale ko ci Makkatul Mukarrama, Madinatul Munawwara, Baytul Muqaddas ak yeneen barab yu bari. Gis nañ yonent Yàlla Muusa ci alxuraan, sun borom ne ko faxla'na alayk innaka bil waadil muqaddas, summil say dal ndax dangaa ne ci barab bu tedd bu ñu warmaal, boo xam ne kenn waru faa dox di soli dal, kon loolu warma la. Barab bi nu nekk nag di Touba bokk ci barab yooyu nga xam ne sun borom moo ko fàggul sëñ Touba, fàgguteef loo xam ne kenn mësu koo am lu ko njëkk te deesu ko am ci ginnaaw mati. Sëriñ bi daana wax ne Touba li tax mu fonk ko mooy ñëpp, maanaam góor Yàlla yi ñëpp dañ ko bëggoon di ko wër, ku ne bëgg am Touba ngir li fi suñu borom dëxëñ ci ay mbóot Ak lim fi def ci ay secret. Biñ koy xëccoo di ko xëccoo, daa mujj suñu borom léegi yow Touba tànnal ci gaa yu baax yii koo bëgg mu moom la. Sëñ Touba nee na Touba tànn ma man, moo tax mu gënal ma ci mbooleem samay dëkk. Loolu boo ko seetloo da nga ko gis, ndax dañuy gis ne sëriñ bi sanc na dëkk bu ne mayee ko ba mu des Touba. Bi yoonu murid door a sosu, Daaru Salaam la njëkk a sanc, waaye ginnaaw bi da ko may maam Cheikh Anta. Te teewut gis nga lam wax ci Daaru Salaam, bind na ci bayit yu bare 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 yoo xam ne day tegtale màggaayu Daaru Salaam ak mbiram. Kan daanaka sax mook Touba lay lëkkale lu ci bari ci waxam. Daarul man naan gis nga mu digal maam Thierno mu sanc ko, waaye teewut ba mu ñëwee diir bu gàtt la fi def, may ko dëkk ba mu féete fa, ba dëkk ba mujj duggaat ci biir Touba ak yeneen barab yu bare bare lu nga xam ne yépp da koy mujj féetale ñeneen. Waaye Touba moom dafa yàgg bëgg mu doon barab boo xam ne barabu boppam lay doon, mu ne fi ñu di ko fekk di ko ziyaara. Te loolu xëy na sax nam ko bëgge woon sun borom dogalewu ko noona, ndax daana wax ne bu su fekkee am naa cat, su fekkee am naa cat lu ma topp, sama cat mooy ñàkk a nekk Touba di jàngale alxuraan. Mas nee nañ it am na mag kenn ci mag ñi ku ñuy wax sëñ Bay Saar, mas nay tëgg am tëgg mu foor ci njaareem jub sëñ Touba. Sëñ bi ne loolu lum doon, bañ ko gëstoo gis ne sëñ Bay Saar ñëw wax ko ko. Waaye ci nite rek sëñ Touba ni muy jàngaleeg nite dane ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu. Bi sëñ Bay Saar ñëwee sëñ bi ne ko nit bu dañeeg réer bu defee dara dañ ko koy laaj, ma di la laaj lii nga def loo ci jublu. Mu ne ko Mbàkke kat dangaa bëre ba daan te bàkkuwoo, ma muñ ko muñ mënatuma ko muñ, ma di la bàkkul. Sëriñ bi ne ko ndaxam Mbay Saar danaa bàkku waaye sama bàkku daa jotagut. Ne ko bu ma ñibbee Touba ba tabax sama jumaa ja, loolu mooy sama bàkk. Kon gis nga Touba toujours da ko daan tudd bi mu nekkee ci géej géej, bi mu nekkee Jolof ak bi mu nekkee Gànnaar, bi mu nekkee Njaareem, saa su nekk day tudd Touba di ko bégee. Wax nañ sax mag ñi fonk ko sëñ bi fonk dëkk bi dafa tax buñ ko masaan bëgg a bégal dañuy fexe ba tudd dëkk bi. Lu mel ne bu ñuy jubantiw sàkket, boo ne mën a ñoddil mu jëm wet ga féete Touba, ne da ngay gis sëñ bi day bég bay muuñ. Bi mu nekkee Njaareem it nga xam ne mayuñu ko mu ñëw fi, saa bu maanaam ku masaan gis nga jóge ci Bawal wala Kajoor wala feneen dana laaj ndax jaar nga Touba. Boo fi jaaree mu de la laaj. Am na sax ay garab yu fi nekkoon yoo xam ne ay garab yi dimb ak ay garab yi bépp yoo xam ne sëñ Touba daana ko laaj. Loolu lépp da la muy tegtal rek mooy ñor gu ko Touba ñor. Mu doon nag barab boo xam ne li tax sëñ Touba sanc ko mooy dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sunna soosa bokk na ca sunna si gàddaay. Xam ngeen ne gàddaay ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, ndax sun yonent sallallahu alayhi wa sallam Makka la newoon di fa woote lislaam lu mat 10 at, ñu di ko fa sonal, di ko bundu xataal, di ko metiital, mu toxoo Makka dem Madinatul Munawwara. Sunna si gàddaay googi nag bokk na ci li Sëñ Tuubaa doon dundal ak yeneen sunna yëpp, waaye loolu ci la bokk. Boo xoolee ci biir xasiida ak Matlabul Fawzayni gi nga xam ne moo tudd làkkub Tuubaa, nga xam ne mboolem li sëñ bi bëgg ci dëkk bi da ko caa wax, li mbañ ci dëkk bi lépp it da ko caa wax. Danga ci gis muy junju gàddaay googu, indi na aaya alxuraan yoo xam ne ci tarjumaan ji gàddaay lay tegtale. Ci biir xasida geet tudd na ci yoon saa sallam melal ko ci ne moom moo gàddaayoon Makka dem Madina ngir ñoŋal diineem. Lu mel ne lim ne li sun borom ne wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa saa. Képp ku gàddaay bàyyi ko ci barab dellu dem ci barab ngir ñoŋal diineem, dana fa amuk yaatu ak dund gu féex.
Ci biir xasida gi bi muy melal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu ko waxee, huwa alladi haajara lil madina bi amri rabbihi fa saana diina. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne daa gàddaayee Makka dem Madinatul Munawwara ngir ñoŋal diineem. Kon demu fa ngir bay, demu fa ngir commerce, demu fa ngir lenn, waaye dafa dem ngir sàmm diineem, ñoŋal ko. Moom Sëñ Tuubaa bi muy jógee, ndax Mbàkke Kajoor la yoonu murid sosoo, ba mu fa nekkee diir bu gàtt mu tàmbali fa am gàllankoor na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee woon. Mu toxoo Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol gi mu ganee jamono, jàpp ne fa la mbir may woyofe, waaye ba mu ñëwee ba tey jafe-jafe yi continuer. Mu daal di fay toxoo nag ñëw Daaru Salaam, mu doon dëkkub boppam bu mu sanc. Ci biir Daaru Salaam googu nag ci la ko suñu borom wane Tuuba ak lam fa denc, mu di ko wër di ko wër ba ni mu ko gisee ak mboolem la ca xew ci xeeti xisa lépp nga xam ne xam nañ ko. Gàddaay moomu nag ma wax léegi, nga xam ne sunna la Sëñ Tuubaa jubloo dundalaale ci sanc dëkk bi, dafay sunna su dëgër ci yoon wii di yoonu murid, muy sunna su gàddaay. Ndax bu ñu xoolee dañuy gis ne Tuubaa léeg-léeg sax nga gis kilifa gu ko wax, buñ ne laa fuy sa dëkkub cosaan, bu dee ndaw ñi foo cosaanoo, buñ la ko da nga naan Touba. Waaye am na kilifa yoo xam ne dañ waxee dañ leen déedéet, Touba kenn dëkku fi, ñëpp dañ fee dañoo gàddaay ñëw fi. Kon sa dëkkub cosaan faw mu doon Bawal, feneen ci Bawal ma wala Kajoor, Njaambur, Saalum wala feneen, waaye Touba moom ñëpp dañoo gàddaay fekk si fi Sëñ Touba. Ba mu koy sanc, Sëñ Abdou Lahad Mbacké mii wax na ne booba ku masaan gis luy xuuy guddi da ngay jàpp ne da ngaa jommi. Dégg nañ ba tey Sëñ Saliou Mbacké di nettali ne bi muy taalif Matlabul Fawzayni fii ci këram, gaynde dàq na fi njaay àll, muy daw ngir bëgg a mucc ba fekk Sëñ Tuubaa fi mu toog, mu gàcc ay tànkam ci mbaggam, gaynde ga taxaw di leen xool ba mu yàgg mu wàññi ko. Loolu lañ ci dégg rek kon mooy gott la boo xam ne, àll la boo xam ne ba mu koy sanc dara néew fi woon, mu ñëw gor ko, kenn mësu ko moom, deret mësu fee tuuru, mu gor ko ngir dundal diine, dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu mu ko waxee ci biir xasida gi. Mboolem ñi jaayanteeg moom ñëppit di ay taalibe, kenn ku nekk da ngaa gàddaayee fa nga nekk ñëw fekk si ko Tuubaa. Kon sunna si gàddaay sunna la su dëgër ci yoonu murit. Gàddaay mooy nit ki bàyyi ko ci barab dem ci barab, te barab ba mu bàyyi ko amut pas-pasu delluwaat fa. Bu dee ci lislaam dañ cay dolli mu doon nga jublu ci ñoŋal sa diine, aar ko. Gàddaay nag ku ko def, bu dee ci yoonu murit, waroo gàddaay ak sa jëmm rek ñëw, waaye da ngaa war a gàddaayale mboolem say aada. Fa nga dëkkoon am na loo fa daan jëf, am na loo fa daan wax loo xam ne xëy na dëppawut ak lislaam, am ci loo xam ne dëppawut ak yarub Sëñ Tuubaa. Bi nga gàddaayee ñëw nag, lépp da nga faa war a bàyyi. Moo tax bi Sëñ Tuubaa di jàngale ak taalibe, loolu la wax, dane xaddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi xabla wusulihi kal irtidaadi. Nee na dëgg-dëggi ak taalibe buñ ko waxee mooy murid bi aada jam newoon lu jiitu muy ñëw ci sëñ bi da koy bax, day bàyyi lépp tënku ci bëggug sëñ bi ak ndigalam. Nee na aada jooju ne su ca delluwaatee te fekk sëriñ bi gërëmu ko ba yewee ko, xanaa mu dellu ca sagos boppam nii rek, nee na moom mu tubbi génn ci lislaam ñoo yem ci moom. Mi ngi mel ne jullit bu duggoon ci lislaam ba mu yàgg nga jekki-jekki man wedd naa Yàlla génn ci lislaam. Nee na képp ku delluwaat ci aada te fekk amoo ngërëmul sëb sëriñ, mook tubbi génn ci lislaam ñoo yem. Kon ci ngay dégg nit ki bu gàddaayee bàyyi ko ci barab ñëw ci barab, rawatina ko gàddaay ñëw ci Sëñ Tuubaa, da nga war a bàyyi lépp fa maanaam la nga newoon lu jiitu ngay ñëw, lépp da nga ko fay bàyyi te ñëw rek tënku ci bëggu Sëñ Tuubaa. Buñ gisee nag jafe-jafe yi ñu am ci dëkk bi yépp, Da ngay dégg ñoon Tuubaa dëkkub dox daje la. Dëkkub dox daje mooy ku ne day jóge fam ne ñëw indaale culture am. Te moo ne ba muy ñëw de bëgg a mucc moo ko tax a ñëw. Sëñ Abdou Lahad nee na woon da ngay xelu ñëw mbaa nga xelu ñëw. Loolu sax Sëñ Tuubaa moo ko jox. Am na fu mu ne man lam yaqudhu ilayna aqlun salim saaxahu ilayna azabun alim. Koo xam ne xelam mu set mu sell wommatu ko ba mu ñëw ci noonu, mbugal mu metti moo koy màng mu jëm si ci noonu. Ma xaada ak saaxa bokkuñu. Kon xaada mooy ki nga xam ne xel mu sell moo ko ba nga xam ne ci coobareem la ñëwee ngir bëgg a jariñu. Ki nga xam ne aw xel la ñëwee mooy saaxa ji, mooy ki nga xam ne moom dafa maanaam dafa nekk ci tartar ba bëgg a mucc, tax mu daw xelu bakkanam ñëw ngir bëgg a mucc. Waaye comme ci doon nag boo ñëwee lay tax nga mën a jariñu mooy da ngay bàyyi sa jikko ak sa culture ak lépp su fekkee dëppawutoon ak lislaam fa nga nekkoon te tënku ci bëggu Sëñ Tuubaa gi. Loolu mooy tax jariñu. Mag ñooñu nga xam ne nag ñoo nekkoon ci keppaaru Sëñ Tuubaa, nga xam ne ñoo gàddaay fañ ne bàyyi seen aada yépp ñëw tënku ci bëggu Sëñ Tuubaa, mu di leen nampal ca na mu daan tarbiya ak nam daan tarqiya ak nam daan tasfiya ba feral leen, mu wóor ko ne ñii noppi na ci ñoom, seytaane amatul ci ñoom wàll, weesu nañoo yàqu. Kum ci doon dala yebal ci barab boole la ak ay mbooloo ne la ñii li ma def ci yow dama bëgg nga def ko ci ñoom. Loolu mooy li fi indi seexal. Seexal bu ñu ko wax ci yoonu murid loolu rek la, mooy ki Sëñ Tuubaa defar ba noppi ci moom, lim def ci moom mu boole ko ñeneen ne ko demal li ma def ci yow def ko ci ñee, ndax xam na ne moo ci bopp jotam mayitu ko loolu. Ci mujjam am na ku mas a ñëw ci moom ne ko dama bëgg ku ma defar, mu ne ko defar taqoo te fii ne mënatuma taqoo kenn. Ba kooka bëgg a dem mu ne ko Balla Faali defar naa ko, mooy kon demal ci moom mu defar la. Booba nag xëy na sëñ Balla Faali moo am tawféexi Sëñ Tuubaa tuddu turam, waaye Balla Faali yi bari nañ. Boobu Cheikh Ibra Fall am Balla Faali la, sëñ Darou Assane Ndiaye am Balla Faali la, sëñ Daam Abdourahmane Lo am Balla Faali. Ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa da leen defar ba ñu mel na mu bëgg, mu teg leen ci barab boole leen ak mbooloo ngir ñu yaatal loola ba mu gën a yaatu. Kon loolu bokk na ci li tax Sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bi. Waaye bokk na ci it mu doon barab boo xam ne liggéey bi mu bëgg a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fi mën a liggéeyal. Loolu moo tax boo demee ci tarjumaani xasiida ak raaiya da ngay gis mu wax ne bi mu ne dawwanaha fi maskanihi Tuuba, dem ba ci kanam mu ne min hijrati man lam yaskunil mudawwinu fiihi illa li ibadatillahi taala wa xidmati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xasida gii di raaya ki ko taalif di Sëñ Tuubaa mi ngi ko taalife Tuubaa, waaye muy barab boo xam ne moom mi taalif xasida gi dëkkut ci barab bi lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ma ne la yonent bi waxoon, la mu ne woon wasaan saana diina, dafa ñoŋal diineem, moom itam ñoŋal diineem rek tax a ñëw. Daana wax ne Tuubaa li tax ma gën ko bëgg ci mboolem samay sanc mooy dabuwuma fi suufu ay maam, sancuma ko ngir bay wala ngir commerce ngir dara, waaye dama ko sanc rek ngir jëmmi Yàlla ak jaamu ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon liggéeyal yonent bi lañ ci jublu mooy di ko roy, di julli ci moom, di ko tagg ak di ñaan. Bokk na ci it li tax Sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bi mooy gën a ñoŋal ak tarbiyaam. Ndax xam ngeen ne gone gu ñuy yar wala gu ñuy jàngal bu dee jaxasoog ñeneen ñuñ yarut, ñoo xam ne jànguñu wala yaruwuñ, nekkuñ ci daara, Mën na leen influencer bañ yàq jikkoom ba nga xam ne la sëñ daara bi bëgg ci ñoom wala la murabbi bi li mu bëgg ci ñoom mën na ko bañ am. Boo tax moo tax boo gisee bii as-saaliha baax ci yaru, loolu mooy environnement bu baax, environnement boo xam ne ki nga yar lu dul li nga bëgg a def ci moom du ko fi gis, du ko fi dégg. Lu baax ci yar la. Léegi li tax yar jafe mooy loolu, ndax boo fexewoon ba góorgóorlu tëj sa kër di yar sa njaboot di def ci ñoom diine, saa buñ génnee ci mbedd mi rek mbedd mi yàqat lépp, ndax environnement bi ñuy dund moo baaxut. Ñi fi nekk ñëpp ci caaxaan lañ nekk. Moo am beneen effet it boo xam ne moo gën a doy waar, mooy nit ki mën naa tëj këram fexe bay doomam du ñu génn sax ci mbedd mi bañ di ko yàq, waaye nag téléphone yi, internet bi, nga jàpp nga ne tëj nga sa kër waaye nekk sa doom mi ngi ci bitti. Nu mu nekkee ci bitti mooy lépp lu xew ci bitti mi ngi koy xam, wala sax muy xam loo xam ne ñi ne ci bitti xamuñu ko, te loolu lépp internet ba ko def. Kon yar dafay laaj taqoo, di laaj coono bu met. Lo Sëñ Tuubaa nag bëggum bëggoon lu mel, ndax bi mu nekkee Mbàkke Kajoor li mu indi nit ñi xamaguñ ko, loolu moo waraloon gàllankoor ya. Mu toxoo fa ñëw Mbàkke Bawal, ba tey mu wéyaat di mel noonu. Mu toxoo fa ñëw Daaru Salaam, ba tey rek yëf yi di am jafe-jafe ba ni mu sañca Tuubaa. Moo tax bi muy taalif xasida gi di Matlabul Fawzayni wax na ci lu mel noonu, wax ne sakartuhu li annahu xad saaxanii li watanin bihi nafa ma aaqanii. Maa ngi sant Yàlla ndax moom ma wommat ba indi ma ci barab boo xam ne bi ma fi ñëwee laa tàqali ko mboolem la ma doon gàllankoor. Kon la ko doon gàllankoor ci wàllub yar, nee na bi mu ñëwee Touba la tàqali ko moom. Bëggoon na it Touba doon barabu jaamukaayu Yàlla. Da ngay gis ci biir Matlabul Fawzayni mu ci indi aaye yoo xam ne da ci junj lu mel noonu, ginnaaw bu ci biir xasida gi mu ci diglee: yaa ibaadiya alladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaaya fa'budun. Yéen sama jaam ñi ma gëm, bu ngeen nekkee fi barab ba xat fa mënatu leen ma faa jaamu, tuxu leen dem feneen. Mooy gàddaay gi ma doon wax, te xam ne sama suuf si yaatu na, te li ma bëgg rek mooy ngeen jaamu ma, kon fu ngeen ma mën a jaamu baax na. Fa iyyaaya fa'budun. Kon li ma junjoon léegi ne sëñcu Tuuba ngir commerce, sëñcu ko ngir bay wala yu mel noonu, waaye da ko sënc ngir jaamu Yàlla, liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tarbiya. Lim bëgg ci dëkk bi nag dafay mel ne mënees na ko faram-fàcce mu yaatu, waaye tënk na ko ci wenn bayit, muy waj'al ilahi maskani tuuba abad mithla ismiha bi jaahi xayri man abad. Sun borom, maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bii du Tuuba ba faw nag, ba faw mu mel ne turam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën mboolem ko mas a jaamu Yàlla. Lan mooy aw turam? Tur wi muy ñaan Tuuba mel ne moom, lan mooy turu Tuuba? Tuuba baat bi li muy tekki mooy texe. Waaye garab la gu sax ca digg àjjana, goo xam ne meññetam law na ba àgg ci mboolem kër yi nekk ci àjjana yëpp. Nga xam ne mboolem kër yi àjjana yi fu ci nekk rek benn bànqaas ci garabu Tuuba jóge na fa tiim kër googee. Ki texe ba dugg aljanna nu ko neex lay jëfandikoo ci garabu Tuuba gi. Bu tëddee am na meññeen mu tolloog moom, bu toogee am na meññeen mu tolloog moom, bu taxawee am na mu tolloog moom, nga xam nu ko neex jëfandikoo. Loolu mooy texe. La nga ciy déggee nag mooy kon ndeke ki dëkk Tuuba ngir mu bokk ci texe googu war naa doon koo xam ne ay jëfam yépp day màndargaalu texe, ay waxam di ko màndargaal, comportement am di ko màndargaal. Saa boo ko séenee muy dem war ngaa xam ne kee ku nar a texe la, ngir jëfi kuy texe rek lay jëf. Boo ko déggee muy wax Wax ko nar a tax rek lay wax. Waaye kon du doon worma wala mu doon lu jaadu ci ki dëkk Touba ba noppi mel ne ku dëkk feneen. Texe muy Touba mooy nit ki mboolem lim bëgg ci àddina ak àllaaxira mu am ko te du ci sonn. Am na ku Sëñ Touba ma sa laaj ne ko ndax xam nga koy dem aljanna nga am déet? Mu ne ko loolu de Mbàkke ba ma ko sañ ba ma ko mënoon xam dana baax. Mu ne ko ak a yomba xam, saa boo nekkoon ci loo xam ne bu dee ñëwoon ne la salaamu aleykum man la dee, nga man ko ne bismillah, yaa ngi ci yoonu aljanna. Waaye boo ne ko négal ma defaru rek, yaa ngi ci safaan ba. Ak a yomba xam. Loolu nag kon ki dëkk Touba melokaan woowu la war a mel, nga xam ne bu dee ñëwoon ne la bismillah mën a dee, nga bu ne salaamaaleykum mën a dee, nga ne ko bismillah jàll si, ngir amoo lenn loo ci tiit, ndax xam nga ne yow ci bëggu Sëñ Touba rek ci nga nekkoon. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi basiira yi, mooy ahlu tasawuf, am na ci ñoo xam ne baatub abad, xam nga bayit wi dane wajaal ilaahi maskani Tuuba abad, baatub abad boobu dañ ko firi ci ñetti xaraf yi, muy alif ak baa ak daal. Alif gi nee nañ mooy al axiratu, baa gi mooy al barzaxu, daal gi mooy ad dunya. Kon da ngay doon koo xam ne da ngay taxe ci àddina, texe barzaq, boo àllaaxira nga texe, nga xam ne mooy saadatul kaamila, texe gi gën a mat. Kon ki nekk Touba te dund ni ko Sëñ Touba bëggee, faw bu fi jógee texe gu mel noonu lay taxe. Moo tax suñu borom ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa xusnu maab. Ñi gëm Yàlla tey def lu baax, texe ñeel na leen ak delluwaay bu rafet. Ngir murid bi mën a am lool nag, mun du faw mu nosu ci bëggug sëñ bi akum njàngaleem, te xam ne ak bëggam akum njàngaleem mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy li suñu borom digle itam. Nit ki it ngir mu mën a am texe googu wala ngir mu mën a jaamu Yàlla ci dal, faaw mu am sécurité. Moo tax ci biir li muy bi muy ñaan ci li mu bëgg ci dëkk bi, bokk na ci sécurité. Waj'al xarimana xarimana amina wa kun bi xifdihi kafilan daamina. Sun borom maa ngi lay ñaan nga def dëkk bi muy dëkk bu aaru boo xam ne yaa koy aaral sa bopp, doo ko féetale kenn, waaye yaa koy féetewoo. Bu dëkk bi aaroo ba noppi it, ngir nit ki man fee amuk dal ba mën a jaamu Yàlla ba mën a am texe googu ñu wax, faw mu am xéewal yu mën a sukkandikoo. Ndax itam dañ ne as gor day am ci lum goor door a mën a sàmm ngoram, sàmm diineem. Waaye su fekkee amooy xéewal, da ngay wër di laaj, daanaka doo tal a jaamu Yàlla, doo tal def dara, ndax foo toll yow loo lekk wala loo naan rek ngay wut. Loolu nag dañ ciy déggee liggéey. Waaye son Sëñ Tuubaa it ñaan ko boroomam nag ci biir dëkk bi, nga xam ne ku góorgóorlu lu mu néew néew sun borom jàpp ndalal la ko. Loolu wax ne wajbu lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afaati. Sun borom maa ngi lay ñaan mboolem juróom benn xibla yépp lu fa diw yiw nanga ko xëcc mu ñëw ci sama dëkk bii di Touba. Juróom benn xibla yi mooy kaw, suuf, penku, sowu, ndeyjoor ak càmmoñ. Fu ci nekk rek ci juróom benn xibla yi lu fa diw yiw luy xéewal na fa bàyyi ko te ñëw ci sama dëkk bii. Wax na it wa kathiran xayraati hadha al baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi. Sun borom na nga baril yiwu dëkk bi ay xéewalam, te wërsëgu dëkk bi it nga aar ko ba dara du ci sikk, du sànku, du yàqu, du sànkar. Ci biir xasida gi it nga gis mu ñaan ci ñaan gi Seydina Ibrahim ñaanoon ba muy tabax, ba muy sanc Makka: rabbana inni askantu min dhurriyyati bi waadin ghayri dhi zar'in inda baytika al muharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Sun borom sanc naa sama dëkk bi maag sama njaboot, muy xur woo xam ne amul mbay, Makka boo gisee amul mbay, ndax lépp ay doj la, daanaka taw sax li mu koy def bariwut. Moo tax day barab bu tàng tàng la. Mu ne waaye suñu borom ngir sama njaboot gii mën a amuk dal ba li nga leen sant muy ñu jaamu la ñu mën koo def, na nga leen defal ay xéewal, nit ñi nañ leen dëgmal di ñëw ci ñoom guddeeg bëccëg, te nga wërsëgal leen meññet, mboolem meññet yiy ñor ci àddina yépp na fi bari. Moo tax Makkatul Mukarram daanaka duñ bay, waaye mboolem xeeti meññet yi boo demee dangay jàpp ne sax fii dañ koy bay. Tuubaa gi it noonu la demee. Xam ngeen Tuubaa li fi ñore ci xeeti meññet bariwut, waaye fi ne boo demoon ci marché bii di laaj mango wala orange wala nangam, Touba sax mooy gën a yomb fa muy ñore, nga xam ne foofu lay ñore, ñu transporté ko indi Touba, te boo ñëwee Touba yow mi koy jënd daanaka fii lay gën a yombe sax. Loolu ñaanu Sëñ Touba la. Gis nga moom Makka dañuy nuroo lu bari, tàngoor week doon gim doon aw xurek yu baree bare bari, waaye teewul gis nga xéewal yi gën a yaatu ba bari na ñoo xam ne la tax ñu dawee fañ ne ñëw Touba mooy xéewal yi fi nekk ak neex gim neex a dundee, neex gim neex a jànge, te kenn du la teg ci yenn condition. Li alxuraan man daxalahu kaana aminan, saa boo fi duggee rek mucc nga, mooy wajal xarimana xariman amina jooju waxam. Nit ki nag su fekkee am na xéewal dana baax it mu amug wér ba tey ngir mën a jaam Yàlla, ndax xéewal lu mu bari bari boo wérut doo ko tal. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaan sun borom mboolem xeeti jàngoro yeeg mbas yi sun borom jële ko ci dëkk bi. Wax ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Sun borom mboolem xeeti mbas yi nanga ko dàq mu jëm ci feneen fu du Tuubaa, te nga teeyal seenu lekk ak seenu naan, naanu dëkk bi ak lekku dëkk bi. Fii ne xoolal ndoxum Tuubaa rek, ndoxum Tuubaa mboolem dëkk yi ko wër yëpp ñu ci bari ndox mu neex lañu jëfandikoo. Tuubaa ndox mi mu jëfandikoo ndoxum xorom. Ñiy dem bitim réew am na ci ñoo xam ne bu ñu yóbbaale woon ndox mii jox ko tubaab bi, bu ñu dugalee seen laboratoire dañuy wax ne lii waxuma la naan waaye fóot képp war si ko cee def. Te ñun dañ ci saafara woo, waxuma la di ko naan du am benn jafe-jafe, waaye dañ ciy saafara woo. Loolu mooy wa tayyib shurbaha wa aklaha. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon. Xeeti mbas yi fi xewoon it ñëpp dégg nañu, waaye fañ ci mujj ku ne gis na ko. Xam nañ ne bu dee am na it Tuubaa moom mucc na ci. Su fekkee dugg na fi lu néew la wala ay politique lay doon ak i tàppale yoo xam ne fexe ba boole leen ci, waaye Tuubaa mu mucc nañ ci. Xam ngeen ni corona bi fi jaar ba jàll, Tuubaa lañ xam ci dëkk boo xam ne tëjuñ seen jumaa. Ay politique yi tappale fexe ba tëjloo nit ñi seeni jumaa. Jaamu Yàlla mi tax suñu borom wàcc ñu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yeneen yépp war a doon luy jàppale jaamu Yàlla gi, ñu fexe ba gàllankoor jaamu gi, nga xam ne loolu pexem seytaane la. Sëñ Tuubaa moom mooy képp, moom képp la suñu borom musal ci ay woow yi. Bu Yàlla defee tawféex yi nga am ak wérit, ba tey war ngaa am sécurité. Mooy li ma doon junj léegi, sécurité bi boo xam ne kàccoor yeeg ñi nga xam ne dañuy dogalaateeg di kii nga mucc ci ñoom. Loolu Sëñ Tuubaa ñaan sun borom mu defal ko ci dëkk bi. Wa maskani sallim minal fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. Sun borom Yàlla na nga musal sama dëkk bi ci mboolem xeeti kàccoor yi te xéewale leen ndox muy baawaan. Loolu gis nañ gàllankoor yeeg jafe-jafe yi, waaye lépp da ngay xam ne rek àddina tëdde noonu, waaye ñaanu Sëñ Tuubaa moom nangoo yàgg na. Ndax bi mu door a sañ ci dëkk bi wax nañ ne booba ndox amut, dañ daan roote ji ngaabu lañ daan roote, dañ koy yenu di dox. Booba Sëñ Tuubaa nee na woon ndox maa ngi ne gàññi may jàkkaarloog moom, waaye damaa xam ne bu ma ko génnee léegi ñu fi wërta dëkk danañ fi dëkk di ko yàq. Moo tax mu bàyyi ko mu doon rek fu bekkoor metti ci mag ñi ko doon dunde, nga xam ne borom mi pas-pas képp a fii ne, mooy ñi ma waxoon ci ginnaaw, nga xam ne ñoo gàddaayee fañ ne jaayante ñëw ànd ak moom te duñ dellu mukk.
Ñooña nag bu ñu demee ba amul njaboot ba tàggat leen bañ mel nañu war a mel, nga xam ne dëkk bi tey ñim bëgg ñiñ tërbiyee ba defar leen ba noppi ci ñoom, ñoom doo nga fiy dëkk. Su ko defee loola di wéy di wéy di wéy. Waaye su fekkoon teel naa génn ndox mi, kon ni mu ko waxee woon, nga xam ne ñeneen dañ fiy ñëw, ndax sëñ Bay na ko sëñ Bay Jaxate waxe, ndox ak ñam moom fu mu bari rek nit ñi dem fa. Yii yëpp nag nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa ñaan ci dëkk bi, te muy lu nit ki mënta ñàkk. Boo amee ba noppi, lam war a jural nit ki mooy ragal Yàlla. Waaye nit boo amee ay xéewal yu toll nii te ragalul Yàlla ba tey amul njariñ. Moo tax mu ñaan sun borom mu def dëkk bi muy dëkkub ragal Yàlla. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Maa ngi lay ñaan sun borom nga defal ma dëkk bi muy dëkkub ragal Yàlla, di dëkkub diine, di dëkkub xam-xam, waaye dëkk boo xam ne dañ fi yéege jëm ci daraja yi gën a kawe. Wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Na dëkk bi doon àjjana ju neex ci képp ku tënku ci njub. Waaye na doon pakk nag, pakk mooy loo xam day dégager mu dem ci àll ba. Képp koo xam ne marid la, dafa féetarlu, maanaam nanguut a topp ndigal Yàlla yi, na dëkk bi doon pakk ci moom. Loolu moo tax Cheikh Mamadou Fadil daan wax ne jub mbaa ci miir bi, jub mbaa ci miir bi. Xam nga dëkk boo dem ci dëkk yii, dëkk état yi, Dakar ak Mbuur ak Thiès ak xeet dëkk yu mel noonu, foo ci dem da ngay gis ne kii moo mag, maanaam bandi bi màggatum bandi mi ci dëkk bi, màggatum bandi bi nga ne ci dëkk bi la juddoo, wala boog ba muy ndaw la fi ñëw, yorug mbanditeem di bandi di bandi di bandi ba doon màggat. Waaye màggatum bandi mii Tuubaa la juddoo, ya màgge fi ba màggate fi doon bandi, moom mënta nekk. Da ngay jub mbaa nga dem ci miir bi. Loolu sëñ Fall, jub mbaa ci miir bi. Miir bi nag ku ne xam na ko, mooy ginnaaw kër sëñ Abdou Khadir. Kon jub mbaa ci moo tax Tuubaa moom jub rek mooy li jig ku fi dëkk. Daan wax ne it bari waa na ñu ñëw Touba denc fi seenum néew, te ndeket néew bee leen di njëkk a génn Touba. Mooy màggatum bandi mi ma doon wax ne fam ne ci ndëngteem ak mbanditeem ba faatu, ñu yenu indi Touba te fekk dëkku fi. Daan moo tax mu daan wax ne sëñ Fall daan wax ne roq baa ngi fi, lonk baa ngi fi. Roq bi mooy kuñ denc Touba te dëkkoo fi, lu guddi guddi roq bi dana la fi jële yóbbu la feneen. Lonk bi it mooy ku war a dëkk Touba ngir melokaan ku dëkk Touba la yor ci jikko ak ragal Yàlla ak ko doxalin, fuñ ko mën a denc lu mu sori sori, lonk bi dana ko jële foofee ba indi ko Touba. Am na sax ñu wax ne mag ñi daana wax ne sëñ Fallu daana wax ne bu guddee bàyyi leen di toog ci ëtt bi, te toog ci ëtt ni dara tiimu la te soloo mbaxana, ndax ñii tuxal néew yi, malaaka yi tuxal néew yi mën nañ laa romb, suuf soosa bu la dalee ci sa kaw bopp mën na laa jural tawat. Nee nañ loolu sëñ Fallu daana ko wattandikulu. Kon lu wér la ci ne Touba dañ fi tuxale ay néew, waaye di toxale yenn ay néew di indi feneen. Ginnaaw ab néew la ñuy toxale fii di yóbbu feneen, wala di toxale feneen di indi fii nag, kon jëmmi nit kuy dund nii waxi noppi. Loolu moo tax Sëñ Abdou Lahad mii ñuy waxtaane jëf na ci lu rëy. Am na ñoo xam ne ci dëkk bi lañ nekkoon di def naka su noona, moo leen fi toxale. Bi mu toogee xalifa moom Sëñ Abdou Lahad, dafa bokk ci li mu njëkk a réalisé mooy fexe ba Touba doon Touba. Mooy Touba mooy taxe. Boo ko jëlee ci beneen côté, muy baatub at tiibatu wala taybatu, mooy lu sell, lu teey. Mu daal def déclaration xam le ne sëñ Touba kat bi muy sañ ci dëkkam bii dafa bàyyi dëkk yu xumb yépp ak dëkk yu naat yépp, ne sefeet ñëw ba ci àll boo xam ne ay rabi àll rek ñoo fi nekk, Mu sanc fi dëkkam bii. Neen loolu ba mu koy def bëggoon mu sori lépp lu naqari Yàlla, looloo ko waral. Daan ne kon ñun ñi ko fi nekkal, li fekk ñoo ngi fiy nekk, loolee mu bëggoon dañ ko koy bëggale, loolee mu doon sàmm dañ ko koy sàmmale. Daal di alerte nit ñi nag, xam le ne mboolem li ñuy bañ ci dëkk bi dañ ko fi tare. Ba mu demee ba mu laaj ko, mu indi fi gendarmerie yi, dam indi fi police, indi fi gendarmerie la fi jëkk indi, ginnaaw bi sëñ Saliou indi fi police. Wax ci wax ju leer nañ, ñi def ci déclaration yoo xam ne dafa waxoon ne sama bakkan laa ci gar, sama bakkan laa ci gar, ndax moom sëñ Touba moo ne woon damaa am ci moom yaakaar. Te it da daan wax ne bu ma naree tas yaakaar yi sëñ Touba, Yàlla bu ma ko fekk. Loolu moo tax dafa mel ne dafa jëloon baytu sëñ Touba bi mu neex bi mu wax ne maaxi uyubi mubdi ghuyubi munqi juyubi min at-taqaa yi, dafa mel ne baytoo la jël teg ci kanamam. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne daf may faral samay ayib, di ma feeñalal ay kumpa, waaye di musal sama wàll ci mboolem xeeti taq-taq yi nga xam ne Yàlla da ko bañ. Mu daal di nag wax lu leer, kon noonu ma ko waxee, nga xam ne wax lu leer, wax ne Tuubaa moom boroom sanc ko ngir fo, sanc ko ngir caaxaan. Daal di indi aayam Alxuraan boobu nga xam ne dégg nañ ko ba tàyyi ci discours am: wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiin la waradna lahwan la waradna an nattaxida la taxadna min ladunna. Ma ngoog nee na sun borom dafa ne asamaan ak li ci asamaan ak suuf li ci seen diggante bindu ma ci dara ngir fo. Bu doon fo kon ma moom sun borom mu njëkk a fo, te sun borom du fo. Afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen a jot ne dañ leen a bind ngir fo. Te xam nga sun borom bu bindee nit, defal ko kàttan, defal ko am xel, wàcce ko ci kaw suuf, doywu ko dara, bàyyi ko muy nekk ci lu ko neex, day mel ne sun borom day fo, te nee na du fo. Sëñ Abdou Lahad wax ne kon loolu moo tax sëñ Tuubaa gàddaay gi ma doon wax léegi, ñëw ci dëkk bii ngir bëgg a jariñu ak bëgg a jariñe. Bi mu fi dikkee ñaan boromam mu aaral ko dëkk bi. Ñaan googu nag dañ ko war a sabablu. Wal tax mi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Maa ngi ñaan sun borom nag ma aaral sama dëkk bi ci kàccoor, jëmmi ak kàccoor ci boppam, waxut kàccoor yi ci boppam, waaye jëmmi ak kàccoor rek ak ku ko mën a def. Ak kàccoor mooy fujuur, bokkut ak faajir wala fujjaar nga xam ne mooy nit ki ko lamboo. Indi it baatu fisq, ñaar yépp kàccoor lay tekki. Xëy na ñoom différence ci làkku arab, waaye lañ cay dégg rek mooy da koo tawkiit. Da koo tawkiit mooy wane ne mboolem luy kàccoor, la ca gën a ndaw ba ca la ca gën a mag, lépp na ma ko son borom aaral ci dëkk bii. Daan ne waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Sun borom na nga def dëkk bi mu doon dëkk boo xam ne ku fi ne da ngay génn ci lëndëm tàbbi ci leer. Lëndëm ak bokkaale Yàlla ci ngay génn tàbbi ci leerug wéetal Yàlla. Génn ci lëndëm ak moy Yàlla tàbbi ci leerug jaamu Yàlla ak topp ko di ko sellal. Génn ci lëndëmuk ne ci caaxaan tàbbi ci leerug dëggal ak jubal. Waaye nag ma fegal képp kuy tooñ ci biir dëkk bi ba tey. Wakfi anhu kulla man zalam. Tekke ne wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Na dëkk bi doon dëkk boo xam ne ku fi ne da ngay sellal, looy def Yàlla keppay tax. Na doon dëkk boo xam ne ku fi ne da ngay dëggal, doo wax mukk lu amut. Na doon dëkk boo xam ne ku fi ne da ngay sàmmonte, nga xam ne waxuñu lu xaraam wala luñ sib, waaye lu ñu sikk sàkk xaraam naam dañ ko sib sax da nga koy bàyyi. Loolu mooy dëgg-dëgg, mooy sàmmonte, mooy alwaraa. Waaye na doon dëkk bu sunna, na doon dëkk bu ñuy mucc ci xeeti bidaa yi. Kon yii mu wax rek, boo seetloo ku dëkk Touba Ngir nga sàmmante war ma ji mooy nga bàyyi yooyu. War ngaa doon kuy sellal, looy def na Yàlla képp tax. Te léegi njësal gis nañ ni mu baree. War ngaa doon ku dëggu. Gis nañ léegi fen ni mu baree. Léeg-léeg nga woo nit foo ne mu ne la départ naa, fekk génn gut këram. Maa ngi tollu barab sàngam, lépp nga xam ne duñu wax dëgg. Koo séqal mu war la, koo séqal mu war la. Nga xam ne képp dama wax ne képp koo xaritool te bëgg seenu xaritool dara du ko yàq, du ko kooj, ngeen di dund seenu taalibe, kenn ku ne di am tuyaaba, bay ba nga fexe ba xaalis moom ba mu dox seen diggante. Saa bu ca doxee rek boo moytu diggante bi dina yàqu, ndax nit ñi dañoo dëggootut, dootuñu wax dëgg, nit da lay leb. Tey ci bëccëg am na ko ci waxtaan koo xam ne ñëw leb la loo xam ne mën nga ko bañ a tudde sax bor, ndax danaan la ngoon ngoon ma jox la. Bi nga ko joxee nga koy mujj dégg téléphone, da nga toog lu mat ñetti weer wala ñetti dootoo ko dégg téléphone. Te mën naa am daa ngeen waxtaane yeneen ay projet yeneen yoo xam ne yu am njariñ la, nga xam ne mën naa sax dem na ba fàttalee wala mu bàyyi ko di la woo ngir leneen, waaye dootoo ko jël téléphone. Te loolu lépp ñàkk dëggal rek moo ko waral. Ñàkk sàmmonte gi, jaxasoo bi diggante góor ñi ak jigéen ñi, ak yu baree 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 bare li ngay seetaan ci sa téléphone tamit yu xaraam ak yu bari, loolu lépp ñàkk sàmmante la. Kon bëgg na ku dëkk ci dëkk bi mu doon koo xam ne yii dafay daje ci moom: sellal, dëggal, sàmmante, dund sunna, mucc mucc ci mboolem xeeti bidaa yi. Loolu nag moo tax Sëñ Abdou Lahad daal di taxaw taxawaay bi mu taxaw, fexe ba mboolem yii mu wax mu jóge ci dëkk bi. Te booba nag bari woon na fi lool. Ñi ko fekkee woon nee nañ jamono booba naan sàngara am na ci dëkk bi. Jumaa ji bu màggal bu jotee da ngay gis tox mi mel ni tulleeg màlle, naan sàngara gi mel ni tulleeg màlle, ñiy tëgg, diiwaankat yi wër, ñuy nettali. Am na xisa yu ñuy nettali ci Sëñ Tuubaa, di ko nettali ci mag ñi ba léegi nii muy dugg ci boppi gone yi ñu di ko jàpp te du dëgg, ñooña ñoo ko daan wax. Yooyu yëpp nag Sëñ Abdou Lahad gar bakkanam ci ne day jóg ci dëkk bi moom. Jànkonte ci nag ak coono bu méttee méttee métte, waaye lépp rek li ma waxoon léegi ne Sëñ Tuubaa, yaakaar ji Sëñ Tuubaa am ci moom, mu ne du ma ko tas, loolaa ko yóbbu. Ndax nee nañ daanañ bind ay leetar di ko sànni ci këram. Leetar yooyu nee nañ lu dul Sëñ Tuubaa juru la dégg naa ko ci. Nee na mas na koy wax menn mag ba mu yàgg, kooku am lu ko naqar lool, mu binni man la koy jooy. Mu ne mo sëñ bi dalloo ko, sëñ bi la dalloo ko, ne ko xamal ne ñoo ñuy wax ni maanaam ni ma dem ak ñoom ci ñàkk guñ ma ñàkk mën a gàllankoor, mi ngi mel ne gaynde gu dëgmalub teen wala dëgmal ab déeg laa bëgg a wax, bëgg a naan mbott ya di ngoox, mel na dañ ko bëgg a tere ngir seen ngoox googu bëgg tax du naan. Mu ne nu muy def ak ñoom, da man da leen di nappaaje bañ faatu, mu naan dem yoonam te duñ ko yàqal dara. Nee na ñoom seen wax ji noonu rek la demee, gaa ne mënuñu ko yàqal dara. Kon taxawaay boobu mu taxawoon moo tax tey Touba mel nii mu mel. Gonek Touba goo gis bu la soree nële sax da ngay jàpp ne magum 70 at la, ngir ni muy soloo, ngir ni muy soloo, nga xam ne dem nañ ba yeneen dëkk yi sax di leen ci roy. Dama koy faral di wax lu bari, léeg-léeg nga dugg ci oto, apprenti bi naan la bàyyi ñëwal paas, ngir ni nga solo, te boo demee moo la mag. Am ñoo xam ne lay wóor ni ñoo la mag, waaye dañ naan la papa ñëwal paas. Nga xam ne rek kon loolu bu Sëñ Abdou Lahad do taxawutoon taxawaay bu mel noona, Touba mook fépp ay yem. Waaye loolu nag day mel ne ab cëram la, ndax ñi ko fi jiitu woon it la leen war lépp defoon nañ ko. Kon Touba ngi noonu ak lenn ci taxawaay bi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad taxawee na ko fi. Xam naa bala maa daaneel ma indi xasiida goo xam ne rek xasiida gu tënk li ma doon wax la ci war may Touba. Kenn ci boroom xam-xami dëkk bi di kilifa yi, di sëñ Mor Mbacke xam sa diine, moo ko defoon.
Di ci wax Touba ak li sëñ bi daj ba samp ko mel nii mu mel, kon ku fi dëkk ni nga war a mel. Mu ne li sëñ bi daj lépp ngir Touba, ku koy xajamal xam ngeen ne kat du ko jig, moytul merum Touba. Li sëñ bi daj lépp ngir Touba, ku koy xajamal xam ngeen ne kat du ko jig, moytul merum Touba. Ak njub akuk taalibe doon sun alal ji nu jikk, lay jik ku nekk feneen jigul nituk Touba. Lay sës ci bët daf ko dul gis moo waral yëru wuñ, keneen ne siiw jot ci Touba def ko muy Touba. Mooy bët, xam nga bët boo jëlee téléphone bii nii sësale ko ci sa bët ba mu sës ci rëkk dootoo ko gisati, bu la dandee nee nag ci ko doog a xam. Moo tax yow mi dëkk Touba day mel ne jege gi mu la jege moo tax dootoo doo day valeur am dootoo ko xamati. Waaye keneen ka ko sori moom day xam valeur bi, moo tax danaan siiw jot ci ba màggal ko ba warmaal ko. Moo tax dana faral di wax ne léeg-léeg nga gis ku jógee ci barab ñëw Touba ne day màggal si, dégg ne Touba dañ fi tere musique, dañ fi tere col gu gàtt, dañ fi tere mees, dañ fi tere nangam yépp, mu dégg ko ba sàmmonteeg moom, ñëw jëlub taxi ngir dem fa mu jëm, taxi bi mu dugg teg di teg musique moom. Te moom da doon góorgóorlu di sàmmonte di bàyyi ngir Touba la jëm si. Taxi bi mu jël mu dëkk Touba, taxi bi mooy teg musique bi, wala jigéen ñi mu romb ma gis ñuy mel noonu. Kon loolu lépp ñàkk sàmmonteeg war ma ji la. Moo tax mu ne lay sës ci bët dañ ko dul gis moo waral yëruwuñ, keneen ne siiw jot ci Touba def ko muy Touba. Daane xamal ne penc mi, bu ñu waxee penc mi mooy pencum Touba, waaye penc Sëñ Touba yépp ci la bokk. Xamal ne penc mi sol ci dàll sax rafetul, sakkantuma ak tuur mbalit ak saw xamu Touba. Xëy na loolu jóge na fi, waaye boo xoolee miiru kër Sëñ Saaliw bii loolu amoon na fi lu jiitu ñu koy def ni ñu ko def. Mu wax ne lay indi jàmm ak njariñ ak gudd fan gu rafet, xéewal gu dul dog ba Touba mooy ñu wekk Touba. Xéewal gu dul dog ba Touba mooy ba àjjana, mooy la koy indi mooy ñu wekk Touba. Jigéen ñi nañ sàmm seenum col di sangu yaram te bàyyi pantaki bopp yi neen ci biir Touba. Di saw ci mbedd yi jekkul, jaaduwul, rafetul, rawante naag nag bu dee fii wër jumaay Touba. Pëstee fa yor taalibeek nit nañ ko sàmm bu wér, fu mu fecc ko doonatoo dongab Sëriñ Touba. Ku yaru yàgg fi, kuy yeerooti yooru ji rek, sëñ bii du seetaan ku fi gàkkal deru Touba. Yeeroo di meesu akay def bopp neen aka sol loo xam ne jekkul ci asgor, surtout muy Touba. Yeeroo di saw mbeddi Touba yépp jëllali naa li wër jumaa ji di miiri doomi sëñ Touba. Ku yaruwul gaaw a dee rek able nañ ko fi xam, ngir dee yu gaaw yi li koy jur ñàkk wek Touba. Noflaa yu taalibe yeeg xéewal gi tey li ko jur coonab Sëriñ Bamba baa woon démb ngir Touba.
Ko mooy décomplexé murit.
Kon sëñ Touba moo doon sonn démb ngir Touba mel nii mu mel.
Ba wal bufta bi di am soo solee bàyyi laat génn, kenn mun laa identifier ci lu dul murit.
Loolu moo waral ñuy dund xéewal gii ñuy dund. Kon nag delloo ko njukkal war nanu bu baax a baax.
Muy seul.
Sëñ Abdou Lahad Mbacké da daan wax ne lépp lu waay di wut te wute ko yar ak teggin dana ko am, lépp lu waay am te téye ko yar ak teggin dootu ko ñàkk. Ko kuy def nag loo wut am ko te loo am dootu ko ñàkk, bu yàggee nga bari le. Yàlla noonu ci Yàlla dimbali te defal nu tawfiq. Maa ngi jégalu bu baax a baax, di nuyu sëñ Hamidun bu baax a baax, nuyu sëñ Souleymane Memedu seen muy dugg si sëñ Fallou Tine, di sant baax. Xam naa waxtaan wi sax maa ngi ci jégalu, dafa desee nosu ndax maa ngi ko doon sëñ Abdou Lahad bi ñu ma koy wax daa fekk mu xat ci man lool. Moom kii man la, waaye moom dañ teew rek bu ñëwee xam naa lu ci dëng. Sëñ Amidou nag sëñ Ebo mi bu ñu jëlee dañ ko mottali. Yàlla na suñu borom defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, def na dëgg dëgg taalibe sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa dañuy sof nuyoo yi rek ci nuyoo yi Suñu conférencier bi nga xam ni moo doon wax léegi daaneel kàddoom, sox suñuy nuyoo ci ay nuyoom, di nuyu Sëriñ Abo mi nga xam ni moom la ñu nekk ci mpencam nii, waaye jaar ci moom di nuyu njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi yëpp ci bis bu tedd bi nga xam ni dañ ciy fàttaliku góor Yàlla gu mag googu, te mu bokk ci jamono yi nga xam ni jamono yu yaakaarlu la, ndax waxtu yërmande la. Na ko shaa'ir ba doon waxe ni: udkur xadiisa saalixiina wa sammihim fa bi dikrihim tatanazzalu rahamaati. Barkeeloo it ca wax imaamu Shafii jam doon wax ni: uhibbu saalixiina wa lastu minhum laalliya an anaala bihim shafaa. Kon foofu la ñuy tëjee suñuy kàddu, di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu am solo bi, muy waa daairatu Mawaahibu Naafi. Mu mel ni kàddu yi Sëriñ Bay doon wax leer na leeraay goo xam ni jot nay jotaay goo xam ni it daanaka jéem cee doon li dara damay ragal sax ñu far la jël wax ji. Waaye buñ xoolee waxtaan wi daf ko tënk ci tomb yu am solo yoo xam ne bu ci nekk ni mu ko waxee waxtu wee xat, waaye bu ci ne rek bu ci taxawoon doy na sëkk conférence. Ndax gis nañ mu ubbee ci màggal loo xam ni suñu borom daf ko wormaal ni mu amee solo, mu indil ñu ay référence ci alquran, muy lu jullit bu nekk war a bàyyi xel. Bàyyi ko ca dem ci madinatu Touba, dëkk bi nga xam ni mooy Touba, te mu ci doon waxtaan lan moo tax Serigne Touba sos ko. Ni mu ko waxee, daf ko sos ngir dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu ko waxee ci gàddaay, nekk gi mu nekk sunna ak Serigne Touba, ku ko xam-xam ni lépp lu mu doon def lu nekk daf ci doon nattale ba mu dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doog a def loola. Kon sanc gim sanc Touba, ni ko sëñ Bay leerale, dafa nekk loo xam ni ci biir dundal sunna la dugg. Naka noonu mu sanc ko muy dëkk boo xam ni dafa am yu tax sëriñ bi sanc ko. Tudd na ci yenn, muy daf ko sanc ngir mu nekk dëkkub jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te yooyu mooy yi nga xam ni moom la sëriñ bi leeral ne moom ñoom diggante ñaar yooyu yëpp la doon dox, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daf ko sosit ngir tarbiya googu mu doon tarbiya, tarbiyatu suufiya bi mu doon def, ngir bëgg a gën a ñoŋal ñi nga xam ni ñoom la doon yar, wutal leen barab boo xam ni duñ mën a jaxasoog waa àdduna. Ni mu ko waxee, nekkut barab boo xam ni daf koo sañcoon ngir commerce wala yu ko nuru, waaye daf koo sañcoon rek ngir yar boobu mu doon yar, ngir bëgg barab wala laquwaay boo xam dana gën a ñoŋ. Waaye lépp lu mu bëgg ci sëñ ci dëkk bi, moom sëriñ bi mu tënk ko ci Matlabul Fawzayni. Sëñ bay dikk ci ay abyaat yu baree bari yoo xam ni mi ngi ko jaaree ci jéemoon ñoo leeralal lan mooy càkkutéefu sëriñ bi ci dëkk bi. Nga xam ni taalibe bi bépp boo xam ni dëkk nga dëkk bi, war ngaa bàyyi xel loolu bu baax a baax, bàyyi xel lan moo taxoon sëriñ bi dëkk fi, dëkk sanc ko ak ni mu bëgg ko fi dëkkee, ngir nga man fee dëkk dëkkin wu ñoŋ woo xam ni dana dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee. Mu tudd ci bari yoo xam ni lawazimul xayaat la, mënta ñàkk ci nit ki buy dund mu am yooya. Muy ni ci yu baree bari, ni ki tàmbalee ko ci sëñ bi tudd gi mu tuddee ñaan gim ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def dëkk bi ni turandoom wa, te dégg ngeen lim ci leerale, mel na ni jot na sëkk ci koo xam ni bàyyi nga ko xel. Naka noonu li ñuy wax mu dëkk bu nekk bu am sécurité, ndax nit buy ci bàyyikoot ñëw ci ñaareelu xaaj bi ci tomb bi ñu ko joxoon, mooy Cheikh Abdoul Ahad nag moom nan la doxe ci bëgg-bëggu sëriñ boobu ci biir dëkk bi. Mu leera ci lu am solo loo xam ni Cheikh Abdoul Ahad, kenn ku ne xam na ni bu ñuy wax Touba ak ni mel, mënee su koo tudd te tudduñu Cheikh Abdoul Ahad. Ndax ji fàttali ne Cheikh Abdoul Ahad Waxtu wi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala dogal na mu nekk xalifa général des mourides, dafa nekkoon moment boo xam ni bu doyoon waar la, ndax booba dëkk bi tàmbali na màgg, waa dëkk bi génn di jaxasoog ñeneen ñoo xam ni bokkuñu woon ak ña dëkke woon dëkk bi, am ñu fi tàmbalee génn di tukki di ñëw. Léegi nit ñi di dem di indiwaat yeneen jikko yoo xam ni bokkut ak yin miinoon ci nitu Tuubaa. Naka noonu nit ñi liñ daan dund ci ay jafe-jafe seen dëkkuwaay yiñ nekkoon, ndax xam nañ ni murit bi bu njëkk ba daanañ dund ay jafe-jafe yoo xam ni yu doyoon waar la. Ci ñenn ñi dañoo dem ba daan leen génne seeni dëkkuwaay, di leen fa sonal, di leen bunduxataal. Ñoom ñëpp seen jubluwaay boobu moo nekkoon dëkk bi di Tuubaa. Ñoom ñëpp nag buñ dikkee aadaat yooyu mu doon wax dañ koy indaale. Loola taxoon na yu baree baree bari jaxasoo woon ba yëf yi tolloon foo xam ne nag laajoon na am muslih, koo xam ne day dikk yéwén na laat yëf yi, defaraat ko ba mu méngoog na ko sëriñ bi bëggee woon. Cheikh Abdou Lahad dikk liggéey ci liggéey boo xam ne képp kum doon ku nekk liggéey boobu teg nga ci sa bët, ndax fii dëkk bi egg tey ak nii mu mel, ndaw mën a dëkk Tuuba, dëkk fi ba màgg am 30 at jàpp 40 at te xàmmeewut luy sàngara, xàmmeewut yàmba ak yu ni mel. Loola Tuuba rek nga ko mën a gise, te bu amee liggéey ci Abdou Lahad la. Liggéey yooyu nag di liggéey yoo xam ne jëmm ji ko doon def muy Cheikh Abdou Lahad bi muy ñëw, ni ma ko waxee léegi, jamono dafa laajoon jëmm ju mel ni moom, ca dëgër ga, ca fidwa, njàmbaar ga ak dogu ga mu amee woon. Loolu lépp bu ñu lay wax ni mu dunde woon ak nam doon liggéeyee ak ñam ci àndaloon ak teg gam ko tegoon ci xikma, di nga xam ni jamono booba jëmm ju mel ni Cheikh Abdou Lahad rek la laajoon. Comme ni nga xam ni noonu la ko Cheikh Abdourahman Abdul Quddus waxee ci xasida bi mu ko doon way te mu ko doon martial ginnaaw bu mu fi bàyyi ko. Xasida gi mu tàmbalee abki ala abdil ahad najlil xadimil mu'tamad qad kuntu uxfa indahu bi makanatin wa safai wud. Ma ngi koy wax ca biir naan falakam lahu min gayratin lillahi tardaxu man marad. Dafa nekkoon ku fiir ci diine koo xam ne fi mu ci eggoon doy na waar. Ni mu ko sëñ bi doon waxee léegi ci ñi nga xam ni dañoo nekk ay mariit, ni mu daan jàmmaarloog ñoom ba ñu ci bari mu génn leen dëkk bi ngir xam ni nekk gi ñu fi nekk wuute na lool ak ni sëriñ bi bëggee ku ne nekkee ci dëkk bi. Naka noonu la ko waral mooy dañuy wax ni Cheikh Abdou Lahad bi mu dikkee dafa teel a xam lool maanaam bëgg-bëggu sëriñ bi, ni mu ko indee ci Matlabul Fawzayni, nga xam ne sëriñ bi dafa am lu mu bëggoon dëkk bi nekk ko bi mu ko sancee. Maanaam Touba du woon dëkk boo xam ne comme dëkk yépp, ndax sëriñ Touba dafa am lu mu fu mu tegoon bëtam, bëgg dëkk bi egg fa, bëgg dëkk bi mel na. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhim. Xam nañ ni bi sëriñ bi doo ko bàyyi ko, Cheikh Moustapha bi mu ñëwee ca liggéeyam yu rëy yi nga xam ne liggéey na ko ba yoon wi egg fi mu egg, daf caa amoon lu ëppoon solo lool wala amoon solo lool jamono boobu, muy fexe ba dëkk bi nekk ab dëkk ni mu mel nii tey, ci lijjanti titre foncier bi ak la ca aju. Kenn ku ne xam na nim ci doxe, yable ci France fenn fu nekk ba dëkk bi nekk dëkk boo xam ne dafa légal ci ay këyit. Bi mu demee ba loola mat, mu tàmbali liggéeyub jumaa ji, liggéey ci ba fam ca yam. Cheikh Ahmadul Fadel ñëw. Bi mu dikkee moom yitteem moo nekkoon lan? Mooy mu taxawu jumaa ji ba mu taxaw, ndax xam nañ sëriñ bi fépp fu mas a sañce lam fay njëkk a def mooy ab jullikaay jàkka. Kon bi Cheikh Ahmadul Fadel dikkee ba mottali loola, moom it bàyyi ko teg ko ci loxoy Cheikh Abdoul Ahad. Booba jamono booba lam laajoon mooy ginnaaw dëkk bi nekk na ab dëkk ni mu ko war a nekke, am na barabu jullikaay muy li gënoon a ñor sëñ bi gën koo soxal.
Faw nag ñu tabax ay nit ñoo xam ni dana méngoog dëkk booba. Cheikh Abdou Lahad bi mu dikkee loolu moo doon liggéeyam. Moo tax bi mu dikkee gis nañ lim liggéey ci fànn yooyu bari yooyu luy jëmmal ñaari bayit yi ma wax léegi, muy ay jànguwaay yoo xam ni Cheikh Abdou Lahad naal na ko fi, taxawal ko fi. Ab daaray kaamil jii nga xam ni dañ koo gën a miine ci daaray kaamil ba buñ ko waxee nga jàpp ne alxuraan doo nga fa ne, maanaam ab maktab la boo xam ni maktabatu shamila la, mboolem kutub diini yi boo eggee mi ngi fa, mboolem fànn goo xam ne yaa ngi ko bëgg a gëstu rek boo eggee mën nga faa fekk téere yoo xam ni ay delluwaay la ci yow. Loola Cheikh Abdou Lahad def na ko, def yeneen ak yeneen yoo xam ne yooyu yëpp boo ko xoolee fa muy jëm mooy tabax nit koo xam ni dana méngoog dëkk bi ni ma ko waxee woon, koo xam ni buñ xamee Sëriñ Tuubaa jàng ay bindam xam bu baax a baax lan la bëggoon ci dëkk bi, daañu mën a gis nit boo xam ne dana méngoog dëkk boobu. Loolu Cheikh Abdou Lahad liggéey na ci lu ama ama am solo. Moo tax boo gisee ñu bari ñi koy tagg, tagg nañ ko lool ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne liggéeyal na ko sëriñ bi ci dëkkam bi, muy liggéey boo xam ni fii ba saa di taxaw day doon liggéey boo xam ni dafay des. Saa yuñ ko tuddee di tudd Cheikh Abdou Lahad, saa yuñ xoolee liggéeya xel dem ci Cheikh Abdou Lahad. Loolu Cheikh Abdourahmane indi na ay bayit yuy firndeel loola ci xasidaan bi ma doon wax léegi. Amaluhu ljulla nafisatu wal adidatu fi lbalad ramzul quludi li dikrihi wa li abqariyatihi abad. Cheikh Abdou Lahad kon dafa nekk koo xam ni lu jamono yàgg yàgg yàgg, lu jamono yàgg yàgg yàgg, buñ tuddee Tuubaa xel dem ci moom. Am na yoo xam ni saa yoo ko bët sa bët tegee wala làmmiñ tudd ko, xel la muy njëkk a daj mooy Cheikh Abdou Lahad. La ko waral mooy liggéey bu rëy bu sell boo xam ni liggéey na ko, waaye liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkk bi, aaral ko ko na ko sëriñ bi bëggee woon, comme ni ci sëñ bay dikke léegi ci kaaraange googu nga xam ni ñoroon na ko lool ci mu aar ko dëkk bi. Nga xam ni moom Cheikh Abdou Lahad daal dañuy wax ni jaar na fi jàll bàyyi fi loo xam ne saa yuñ ko tuddee xel day dem ca loola. Loolu du dellu ca la waykat boo xoon te foofu la ñuy daanele suñ kàddu. Wa kun rajulan in ataw baadahu yaquluuna marra wa hada al athar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Abo Diané.
Yu am solo yi nga yëkkati léegi ci tembeeg ni nga ko doxalee, nga def ko ci xam-xam, teg ko ci ay keno, ay preuve, ba noppi ñépp mën koo jariñoo. Yàlla yàlla fay la nga yàgg koo def, ndax daawit nii nga ko defee woon mu doon bind bu bees tàq, ren nga ñëwaat it teg ko fi nga ko tegaatoon wala fu ko gën a kawe. Te ñoom ñi nga xam ne ci ñoom lay sababoo mooy muy waa daayira Mawaahibu Naafi' lëkkaloo ak waa daayira Mafaatihul Bichri. Yàlla na sama borom fay leen sur le plan culturel ni ñu taxawee ci màggal gi, taxawee ko ci kër Sëriñ Abo ci gàmmu laylatul xadr, màggalu Sëriñ Chouaïbou, màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Liñ ci taxawee ñoom ñun mënaluñ ko sunu bopp, te dañ koy def ak pastéef, def ko ak yéene, def ko ak xol. Yàlla yàlla fay leen. Bu ñuy programmer màggal gi ba bind seen thème, def seen invité, ñaare duñ ma ko sax wax ndax dañuy xam ni man ak tegu rek lañ may teg, fu ñu bëgg ma dem fa ma dem fa. Ci turu sëñ Yuusu Njaay miy jëwriñu daayira bi ak sëñ Abo Njaay, sëñ Abdou Samb, sëñ Xaadim Caam, sëñ Ngañ Caam ak mboole ñi ci seen ginnaaw, sëñ Ibra Cubb, ñëpp noo ngi leen di sant, amel nañ leen ngërëm, ngërëm lu rëy nag ci seen taxawaay. Waaye ki ngeen di liggéeyal it am na ko, am nag pay. Kon nii nga ñëwee ànd ak sëñ Abo Diané, sëñ Abo kër gi këram la, ndax ku xam diggante Baye Cheikh Diané ak sëñ Abo di nga xam ni kër gi daara yi Baye Cheikh Diané la, kër Baye Cheikh it kër sëñ Abo la. Kon taxawaay bi ngeen am ba matale ko, Ñun ñu toog fee déglu ko ba mat sëkk, Yàlla na Yàlla fay leen. Li nga doon wax lépp rek weesuwul dëkk bi moom bawal bufta bi di sotti, lu fi waaye liggéey sëñ Abdou Lahad dina ci am récompense, dana am lu ko ci sama borom di fay. Ndax soo demee Makkatal Mukarrama, soo tawaafee ba génn ci kaaba gi, am na benn hôtel bu ñuy wax hôtel Montre bi. Benn hôtel bu gudd la ci suuf, da ngay gis naar yi dañuy jëfandikoo seen ay jëfandikukaay, te boobaa ñi ngi ci biir xorum bi. Te loolu ñàkk a xam ki waxoon ne fal ya'budu rabba hadal bayti rek la. Waaye sëñ Abdou Lahad moom bu sëñ Touba bindee Matlabul Fawzayni def ko muy plan d'architecture Touba, sëñ Abdou Lahad moo ko réalisé. Yaa ngi koy wax léegi ci bi nga koy wax ci wajanlu dë ban maskana ta'allumi, sëñ Abdou Lahad indi université. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa waran wa daara sunnatin wa man jan min bidan, sëñ Abdou Lahad indi ay tereem ak i digleem teg. Fas yéene lépp loo xam ne buñ ci gàccee rek ñu ne bidaa la murid yi di dund, sëñ Abdou Lahad fexe ba loolu jóge fi. Waaye nag dinaay wax lu bari ne ba sëñ Tuubaa ne am naa ci moom yaakaar la léppan mat, ndax ki am ci moom yaakaar, yaakaar ju mës a am ci sama borom, sama borom fajal na ko ko. Jeex na. Yaakaar ju mës a am rek sama borom fajal. Dafa ànd ak maam Cerno ci pencum Tuubaa bi dox ba yàgg ne ko ki Yàlla lay déglu bu ngeen ko noppee gis fii lay tëdd. Maam Cerno dagg ak xànc natt foofu daal di koy denc. Jamono di dox, keroog bi ñu ko yëgalee ne ko ku baax ki dem na, daa dem génn xànc ga xooj ko ci am ndox, ndax xànc gi daa woowoon ba mu tooy, mu ñëw nattaat ko ne fii la ma waxoon de mooy bërëb bi. Kookee bu taxawee ni Cheikh Abdou Lahad mi am naa ci moom yaakaar, Sëñ Abdou Lahad ñëw indi orthodoxe murit. Dafa am benn discours am boo xam ni dafa ñëw nuyoo joxe loxo rek toog ci suuf, ñëpp wër ko toog ci suuf, mu daan ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyoo ba noppi daan ne ca tabaski ga waxoon naa leen ni nun ay murit lanu, dun yam rekk sax ci doon ay murit, waaye ay saadix la ñuy doon. Kooku mooy décomplexé murit. Ba wal bufta bi di am, soo solee bàyyilaat génn, kenn mun laa identifier ci lu dul murit. Mooy seule marque boo xam ne boo ko solee jërut nga naan murit laa, boo solee bàyyilaat bi rek ñoo xam ne kee di ñëw moom murit la. Loolu identification si Abdou Lahad la. Sur le plan culturel, ñu ne ban culture ngay dund, ñu nga sol bàyyilaat, nga jël photo Sëñ Abdou Lahad yóbbu ko Russie, woon ko président Poutine, boo xoolee photo bi li muy njëkk a jàngat mooy kii mbub mi mu sol lu mu doon. Da ngay xam ne bu waaye nag mbub bi waxoon naa ko fii daaw, xëy na ci diggante bi sax gis naa nit ñi daggaat vidéo bi, nit ñi am ci ma ne leen tuddul lu dul bàyyi laat, tuddul bàyyi njaay, tuddul bàyyi mbeng, tuddul bàyyi nangam, bàyyi laat lay tudd ba wal buuf tamit am. Loolu Yàlla ko ko fay. Ku ko sol lu mu rafet rafet bàyyi laat lay tudd, boo ko solee itam ñu xam ne murit nga. Loolu ñàkk a complexe gu Sëñ Abdou Lahad fexe ba nit ñi décomplexé ci Sëñ Tuubaa moo ko liggéey. Beneen bi ci desit nga wax ko léegi mooy mu ne lii may tere nag sama bakkan laa ci gar, fas yéene nag di ko dox. Bu ñuy wax responsabilité, ndax danaa koy wax ci waxtaan yu bari ne leen sëñ Tuubaa de su fekkoon nii xasidaam yi mu bind, rawatina Fawzeyni gii, Fawzeyni, Matlabul Fawzeyni, nga xam ne bi mu koy bind booba dëkk bi melut nii, muy wax yow sama borom na dëkk bi maa ngi lay ñaan mu mel nii, mu mel nii, mu mel nii. Booba mag ña nekkoon ak moom suñ ko weddi woon sax xel da koy nangu, ndax am na ñoo xam ne ci armée li Tuubaa yi boo leen yeewoon ne leen Daaru Xudoos nii la mel léegi duñ ko gëm. Am na ñoo xam ne soo leen yeewoon te yóbbu leen ba seen buntu kër duñ xam fu seen kër nekk. Kon lam doon wax buñ ko weddi woon ca contexte booba sax dañuy xam ne dëgg la, dañ leen koy nangul, ndax dañuy xam ne sëñ bi li muy wax nii est-ce que logiquement xel mën na koo nangu. Lu mu doon wax rek dem nañ ba yegg ci, te loolu lu mu ñaanoon itam sama borom defal na ko. Waaye Sëñ Abdou Lahad nag teel a taxaw nag ci programme boobu nan lay réaliser woo. Tubaab bu bëggee yàq ab xarnu du ko yàkkamti, da koy tàmbali ren doxal jëm ak moom 50 ans ci kanam. Sëñ Tuubaa it taxawal yoon woo xam ne fii ba wal bufta bi di am day dox di ànd ak contexte jamono ba pare di dévier tubaab bi, lu mu teg mu lalli. Loolu moo waral tey soo demee kii ci kër sëñ Tuubaa gii tey nga xam ne tey moom la ñuy xoolee borom Tuubaa, jamono bu àddina sépp féetee fenn moom sañ te féeteeg lu dul sëñ Tuubaa ak i bëgg-bëggam.
Beneen bi ci des it muy alxuraan. Touba actuellement nii, bépp pomoo gis wala bépp organisation concours boo gis ñu di ko teg ci àddina, su dee alxuraan Touba première lay jël, jël deux, jël trois, ci jàng ko, ci tari ko, ci bind ko. Bu dee bind way arab saahir waxatuñ ko, leneen lu mu doon nag duñ ko jël moom. Mas ngeen a dégg mbër moo xam ne dañ naan Touba la dëkk waaye mooy roi des arènes? Du ngeen ko dégg mukk. Meilleur joueur football du ngeen ko dégg mukk. Te ku ne xam ne daara yaa ngi football, nit ñu mën a football fi dëkk sax tubaarkàlla, waaye doo fi dégg mukk meilleur joueur, doo fi dégg roi des arènes, doo fi dégg ki dàq musique ci Sénégal Touba la dëkk, doo ko dégg. Ki dàq fecc Touba la dëkk, doo ko dégg. Moo tax li nga wax léegi ci biir wax, nun war na noo jàngat suñu bopp. Dëkk biñ dëkk waruñoo xaar sax ñu koy tere. Bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkatee ndigal jox ko sëñam di Modou Mbenda ngir ñu aaraat Touba ci ay wormaam, da ngay gis ñi nekk ci internet bi sax naan Touba injustice moo fa am. Injustice amu fi, titre foncier individuel la, benn nit a ko moom. Kum la leer ne ni dëkk bi doxee neexu la, jëlal sa poju nekk dem dundi ko fu mu la neexee. Mais borom titre foncier bi moom lim ñaan ci dëkk bi mooy ak set. Waxuma setuk mbedd ak bale de, setuk jikko ak xol la sàkku ci dëkk bi. Te loolu waruñu woon a xaar sax ba Sëñ Muntaxa di joxe ndigal loolu. Des fois da ngay gis koo xam ne yaa ngi koy wax léegi ci da ngay dugg ci ab Ila Touba, Ila Touba la tudd. Buñ yebee client, buñ génnee fii musique baa lay won ni moo lay won ni ñii moom da ngay naan ndax Touba lañ jóge. Yenn saa nga gis ci nit mu watif watif goo xam ne ba ci TikTok bi da ngay gis koo xam ne buñ ne Touba la dëkk da ngay rus, da ngay am kersa, wallahi lancim da ngay am kersa, parce que méngoowul ak dëkk bi. Nit ki lu muy wuyoo da koy nuru. Te nit fu sa teraangay àddina ak sa àllaaxira nekk war ngaa góorgóorlu ba mu sell, def sa yitte itam ba xam loola na muy doxe. Te dëkk bi borom lim ci daj ba taxawal ko, nit ku nekk war ngaa daj lu ko ëpp ngir sellalal ko ko. Te ñun mu sellalal ko rek lañu bëgg ci moom. Waaye léegi Sëñ Muntaxa su demee bay sàkk loolu, nit ñi di am gis-gisu sëñ bi gaañi li ñuy teree dafa ëpp ni ñuy dóore. Déedéet, dañoo toll ci jamonoy maanaam yar nit ñi ci jubbanti leen ci fànn googu. Ndax bu dee wax moom kilifa yi wax nañoo wax, borom xam-xam yi wax nañ, am na ñoo xam ne waxtaan wii ngeen di def rek ñoru leen, intéressé wu leen. Ndax Touba dañ ne ku bëgg ku ñëw da ngay dëkk, ku ñëw da ngay bokk. Am ñoo xam ne dañoo toxoo seen dëkk ñëw, waaye dañoo bëgg a doxe comme naka nekk Ndakaaru yi doxe. Loola nag borom ñaanu ko woon fii ci dëkk bi, te lim bëgg ci dëkk bi it loolu lay am. Loolu rek la Sëñ Blaat doon liggéey ci dëkk bi. Te tey da ngay gis sax ñu koy def kéemtaan, su ñuy def ay concours Sénico wala yenn concours yu mag yi, da ngay gis ñu naan Touba moo jël première ndam la. Déedéet, Touba moom nee naa leen man fi alxuraan ju set wicc ak mën a bind alxuraan te doo ko xool ak mën a tari téere xam-xam ba mu dalee waxtaan ba léegi gisu leen ko mu téer ab këyit. Loolu moom du fi kéemtaan. Xale bu ndaw ngay gis mu man alxuraan mën koo bind te weesoogul football. Loolu moom du kéemtaan ci dëkk bi. Ñun loolu moom luñ ci teg sëñ Touba, Touba da koy jël doññet ñëw teg. Li may wax ne chaque jour nee naa leen même ña nekk bitim réew sax bu ñuy ñëw Touba, kaamil bi ci kaw avion bi lañ koy ubbee balaa muy wàcc kaamil bi jeex. Loolu moom du kéemtaan fii. Fii kay li fiy doon kéemtaan mooy nit jógee fii yor watif gu doy waar, wala mu sol tubéy wàcce ko, wala mu am melukaan woo xam ne di roy koo xam ne samedi bii nu jëm ginnaaw suba, tey la na la 2, samedi bii di ñëw bi ci topp mooy la 11 mai. La 11 mai ci la ñuy def journée internationale fàttali ko Bob Marley. Kan mooy Bob Marley? Kenn xamu ko. Culture am Jamaïque la nekk. Dañ ne ay parole la doon wax, parole yi mu doon wax ñu ne révolutionnaire la. Bob Marley xamuñu culture am, xamuñu diinam, xamuñu waajuram. Yitte jañ def ba xam ko di ko roy di def ay rasta. Ñi am ñoo xam ne bu 11 mai jotee rajo, télé, site boo jàpp ñu naan dañ koy fàttali ndeki parole. Ñun parole yi Bob Marley defut ci nun dara. Ki bindu 7 tonnes 500 moo def ci nun dara, te ñun mënaguñ koo jeexal. Ay parole am ak lu révolutionnaire moom ci Sëñ Tuubaa la yam. Waaye révolutionnaire boo xam ne da koo def avec la paix, ci jàmm, mooy fexe ba atteindre combat am te coow jibul. Mooy ñëpp Mbàkke Baari Jolof la tàggoog ñoom, kum doon fii la tàggoog yow, ànd ak moom ak sama borom wéttali ko yàlla ba am li mu am dellusiwaat ci dëkk bi. Te pourtant am na ñu ne ci dëkk bi ñoo xam dañ ngay dégg ñu teg rege ñu naan ndeysaan moom parole yi lee woon, parole yi sëñ Mamor xam sa diine mii li nga fi wax ba maar li waxu ko, te nit ñi dañ koy màggal di ko fàttaliku. Te ñun xam intérêt am, culture am intéressé wuñu. Ñun culture bi ñu intéressé ñu war koo xam mooy sëñ Touba ak njabootam, sëñ Touba ak lim bind, sëñ Touba ak lim bëgg ci dëkk bi ñu di ko doxe. Te ñun ñii kat gis nga boo demee États-Unis Wala nga dem France, le 4 mai bii lañ war a def journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ca Dubaï. Le 4 mai bii lañ war a def journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, ñu toog di jàngi xasida. Pourtant ay at ci ginnaaw de, xasida boo ko yoree dugg Dubaï dañ lay tëj 6 mois de prison. Ay at ci ginnaaw Dubaï boo fa wàccee yor mbind moo xam ne xasida la, dañ koo bind ak ku ko mën a bind ci Arabie Saoudite, ci diggante bi dañ lay créer les problème, danañ la lijjanti mbind mi, ku ko bind, fu mu jóge, nangam nangam. Dem nañ ba Arabie Saoudite, ba Dubaï autorisé murid ya fa nekk ñuy def journée culturelle Cheikh Ahmad Bamba, jël xasida yi di ko fa jàng, di leen invité ñu di ko fekke. Kon ñun ñi ngi nelaw de, mais gaa yaa ngi dox ci àll bi. Dem naa ci Kazu Rajab gi, dëkk bu ñuy wax dëkk Touba, ñu koy woo gëñ nga jumaa ji ma si sa waay foofu de moom daanaka ajjuma am na ñoo xam ne sax ajjuma ji duñ fa jaar. Am na ñoo xam ne dugg ci barab bi siyaare sëñ bi dem te am nañ problème boobu. Gaa ñaa ngi ñuy raw ci àll bi de, te bala ngaa xam lii ma lay wax, da ngay dajeeg nit États-Unis mu nuyu la ne la man de sa waay xamante woon nañ, maa ngi maag yow ñoo bokkoon koñ ba nga nekkee Daaru Xuddoos, nga nuyoo ak moom mu murito lool, nga wax mu ne sii sëñ bi bala ngaa xam sëñ Tuubaa nga ñëw fii. Ñun ñu ngi nelaw nelaw gu rëy. Ki Yàlla jox njariñul jaam ñi fii la ne fii, boo ko fi jéggee foo mën a demit di nga ñëwaat ci moom. Kon fexeel ba bala nga fee jógee defaru, te sëñ Tuubaa ku rëcc ci moom te defaru woo, foo mën a demit doo defaru. Ak defare moom ku dul sëñ Tuubaa mënoo. Sëñ Tuubaa moo mën a defar nit ba mu jag. Sa yaakaar naa oykat boo xam ne ko defar na say mbokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Maanaam ku jag sëñ bee la jagal. Yow boo lijjantee nag ba dëkk ci Tuubaa gii te jagoo, lan mooy complexe wu sol caaya, sol ay baylaat def kii? Complexe boobu dañ ko war a dindi ba mu set ci sunu bopp. Fexe ba yiw yiw nag nekkul ci sol ay yëre yu rëy, mais fexe ba booy wax sa kàddu ne yiw. Da ngay toog dégg ñoo xam ne bu ñu waxee ñaari baat aw saaga la ñuy dagg. Lu na lu ñaaw la ci kàddu murit. Te murit day murite, bu ñuy wax murit day murite, du càggee ni man kat, parce que lii ngay def yëpp yooyu ab yool la yoo xam ne yow yaa koy am. Moom la doon waxtaane léegi ci kenn ku ci nekk koo laaj mu ne la man de Touba laa dëkk. Bu ñu la nee Touba nga dëkk, bala ngaa wax mbaa nga jëf war na ñoo xam ci sa jëmm ne yow mii Touba nga dëkk. Loolu yi yaakaar naa loolu la doon leeral ci thème bi. Te li ci ëpp solo mooy maanaam mu jàngat ci boppam, ñu jàngat ci suñu bopp ne moom mii ba mu ñëwee toog di wax ak léegi, lim nu bëgg a dimbalee lépp mooy nu xam dëkk bii, xam wàcc waayu, xam worma ji. Am na ñoo xam ni rus nañu romb barab bi sax seen mbaxana tegu ci seen kaw bopp. Dama jàpp ne dañoo xamul, dañoo bàyyiwul xel sëñ Touba. Te gis nga nit soo dëkkee ci dëkk bii di bëgg dara mu lay jafe, mbaa ngay soxla dara muy dëgër, xoolaatal sa comportement ak sëñ Touba. Ku toll ni sëñ Touba ak liggéey bii mu liggéey ba amal ko boppam, su fekkee ne dañoo nar a défier ci sunuy pas-pas, bañ jàppale, bañ jàppe Touba gi ak Mbàkke gi jàpp ne benn lañ, dañuy nax suñu bopp. Sëñ Touba lennam bokkul ak lenn kenn. Te it nag gaa ñi ñu def référence tam du ci référence. Su ngeen gisee même ba ci internet bii, yenn saa yi nga gis ku naan xool leen ci Arabie Saoudite li ñuy def nangam nangam. Da ngay dem ba Madinatu Munawwara toog di jàng xasida ak sëñ Touba, ab naar yër ko xool ci benn bayit daanu, benn bayit rek daanu. Moo tax ñi ne fii moom di wax ñoom duñu suñu problème. Li tax duñu suñu problème mooy murit képp ku mën a wax ci moom lu wàññi dara ci pas-pasam wala ci ak ngëmam ci digganteem ak sëriñam. Te léegi lépp nag mi ngi yabu ci ñaar rek: ñàkk a defaru ak ñàkk amuk taalibe. Yàlla nu Yàlla musal nag ci ñàkk a defaru. Ñàkk a defaru mooy waral nga génn nit soppi sa jikko. Ñàkk a defaru mooy waral nga ne ci dëkk bi te xamoo sax noo fi war a nekke. Te dëgg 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 ngir nga jariñu. Te sëñ bii bokk na ci ay sart yi taxoon ñu teg ko natt bi mooy jot ci dëkk bii Touba. Tey bi muy ñëw dafa waxoon Yàlla ne ko sama tukki bi maa ngi lay ñaan muy texeeg sama ñoñ. Xoolal coono bi mu daj yépp, waaye lam ca gàcc mooy sama ñoñ, yow Yàlla maa ngi lay ñaan coono bii ma daj dama bëgg su ma demee muy texeeg sama ñoñ. Barki dem rek lañ koy waxtaane ci weeru koor wi. Kere bi mu nekkee Gabon, nga xam ne day woor ba weeru koor jot, mu rocc xobi garab, muucu ndox mi, yàbbi garab mbaay gi, fas yéene ba subaati. Fii bu Tuubaa bu weeru koor jotee, la ko dolee Paaleen, Mbàkke ba Njaareem ba Cees, da ngay gis camion yoo gis ay ndabi teraanga lay def jëm si Tuubaa di ko ndil Cheikh Maodo Mountakha. Ñun ñii nga xam ne ni kenn ku ci nekk rek bu dog jotee suñ la tegalee li ngay dogoo ci sa taabal, soo ko xoolee xam ne ci barkeb jàmbur ngay dund, waaye ka ko liggéey moom xobi garab la daan doge, day muucu ndox mi, yàbbi garambaay gi. Kookee coonaam yooyee la wax Yàlla ne ko damaa bëgg muy texeeg sama ñoñ. Waa ndax nit jom dana fekke ak ngor, jom du fekke ak ngor. Ñu daj ñoom loola li ñu daj ci dëkk bi, njabootu boppam gii nga xam ne digganteem ak moom kenn doxu ci, da nga naan sëñ Abdu Lahat ni sëñ Tuubaa, nga xam ne ñoom wekk nañ sëñ bi wagar ko wagar goo xam ne Dëkk bi dañ ko bàyyi woon xel ba lim bëgg lépp ci dëkk bi ñu defal ko ko. Yow mu leer leen ne da ngaa ñëw ngir sàkko ci si dëkk bi, waaye ne sa jukko du changé. Da ngaa fas yéene di dunde nim la neexee, di noos, di doxe doxin woo xam ne tey boo demoon beneen dëkk deli la. Ci suba rek maa ngi koy wax ci benn interview ne leen su dee tux ci sunu constitution ñun Sénégal, tux sunu constitution c'est terewu ko. Soo demoon buntu palais taxaw di tux, benn policier du la wax lu tax nga di ko tux ngay tux, ndax constitution bi terewu ko. Waaye constitution Sëñ Touba moom fii ci Touba day tere tux moom. Policier bi ne fii boo taxawoon def ko ci kanamam mu jàpp la yóbbu la fay loola amande, parce que Sëñ Touba moo bëggul lenn lu taq mbaalu jeg mbaaluy salte lu koy jege. Te it nag bu ngeen jàppee ne jege sëñ bay tax nga set, ndax nga sa bopp. Fa nga nekk del dund ci sa xol, di ko dund ci sa làmmiñ, di ko dund ci say jëfin, fas yéene mu sell. Fa nga nekk la la Sëriñ Touba di def, di la defar. Ndax moom gis bi sori na, dégg bi neex na, te loxo bi jote na. Sëñ Touba gis bi sori na, dégg bi neex na, te loxo bi jote na. Foo mën a nekk ci àddina boo nee yaa Cheikhul Khadim mi ngi ci sa wet taxaw. Ndax kum doon kok sëñ Touba ku ne sëñ baa ngi jël ay gëtam teg ko ci kaw. Yàlla nu Yàlla defal nag dégg ak topp. Day am lool nag ñun ñi ko dëkkee ñoo ko moom. Ñun ñi am sensu dëkk ak sëñ Touba nag, xam nga foo dëkk nga ne Touba, man de maag sëriñ daanaka ca bëri dëkk ba laa dëkk rek, loolu rek doy na sax. Ndax nii nu bere noonu la ñuy bere, ndax ñëpp ak gàddaay seeni dëkk mu gent ñu ñëw dëkk si Touba. La ca des nag mooy fas yéene doxee comme war ma yi. Kon sëñ bi, sëñ ba ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci tembeeg ni nga ko doxale ak ni nga ci génnee ay xam-xam yoo xam ne li ci des mooy ñun ñu jëfandikoo ko. Te it nag buñ ko jëfandikoo, parce que ñun amuñu problème mu waxtaan de, problème mu jëfe lañ am. Population Sénégal problème mu jëfe lañ am, mais amuñu problème mu dégg. Boo doon wax fii ba suba xam ne ñuy wax dañ naan kii waaraat ci baas bi ndeysaan jàmbaar la de, ngay waxe arab ñu ne ak a dégg ak a am maxaari. Waaye jëfe gi la nit ñi di soxla mooy fas yéene boo fi jógee ne màggaluk daaw ga de bind bii fii laa ko jàngee woon, waaye googu ren gi it lii laa ci jàngee muy lu bees. Sëñ Abo Jaane jërëjëf, ñi ngi sant waa daayira Mawaahibu Naafi, santaat leen bu baax, bàyyi laat yaag sëñ Daam Thiam, sëñ Moustapha, yéen ñëpp noo ngi leen sant ci turu sëñ Youssou Ndiaye ci mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, sëñ Xaadim Thiam, sëñ Ngañ, sëñ Abo Ndiaye, ni ma ko waxee léegi, sëñ Abdou Samb, di leen sant bu baax, di leen ñaanal. Dégg naa sax ndey ja mi ngi créé na benn daayira, daayira bi nu mu tuddati, Asabul Jannati, waaye ndey ja daa am problème wax daayira tur bi. Boo ko nee daayira bi ma ci bëgg a bokk, nu daayira bi tudd, mu ne la soppee sëñ Abo rek. Man xaw ma nooy jiiteeb daayira te xamoo tudd daayira bi. Ndey ja sa daayira bi ma cee bëgg a bokk nu mu tudd, mu ne la neel soppee sëñ Abo rek. Ndeysaan moo daq ci àddina ndey ja, Yàlla ko Yàlla sàmm. Ñoom nag seen liggéey mooy jënd ay matériel di ko barkeeloo ci màggal gi, te loolu lu am solo la. Yàlla na Yàlla jàppale leen ci te taxawu leen ci te defal leen tawféex. Sëñ Fallou Tine jànkatu borom jumaa ji, kon dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di feeñal yéeneem